Da ngay la nga yóbbaale la nga la yóbbu. Tey ndam li Parcelle lay fanaani. Tey newoon naa leen yàgg-yàgg benn ndamay am, te ndam li Parcelle la fanaani tey. Tey ndam li fanaani na Parcelle. Cey lii, cey làmb. Li nga xamante ni mooy information bi nga xam ne moo fi jàll sànq, muy loo xamante ni lu daw yaram la, lu metti la ci yoonu murit, muy Serigne Moustapha Saliou moom Serigne Saliou. Moom lañ jot information sànq ni moo fi bàyyeekoo bi ni waaj soufflé combat bi, ci lañ ko jot, muy Serigne Moustapha Saliou, di rakk ci Serigne Cheikh Saliou, di doomi Serigne Saliou Mbacke. Moom la fi bàyyi, moo fi bàyyeekoo rek. Ñu koy jaal umma islamique gi yëpp, di ko jaal waa Touba. Te bu yàggul dara, te xam ne suñu borom rek a mën, xalif général Daaru Musti mu Maam Cerno moo fi bàyyeekoo ba yàggul dara. Ñu teg ci lu yàggul dara, xalif général des Baye Fall bàyyeekoo fi. Ki nga xam ne moo fi toogal Cheikh Ibra ci jamono ji, magam wala rakkam bu jigéen tamit bàyyeekoo fi démb. Tey Serigne Moustapha Saliou moom Serigne Saliou moom lañ jot léegi information ni laat avant ñuy siffler li nga xam ne mooy combat bi, moom lañ jot information ni def moom it dafay wàññi ko. Ni ñaan waajuram ba teeru ko, te di jàll waa Touba gépp, di jàll képp koo xamante ni soppeeb Serigne Saliou nga, taalibeeb Serigne Saliou nga, di ko jàll tamit waa kër Cheikh Béthio, ñoom ku leen xam-xam leen nag Serigne Saliou. Loolu mooy li nga xamante ni mooy information bi fi jot sànq di Serigne Moustapha Saliou. Day ñaan waajuram ba suñu borom teg ko ci loxol waajuram ba, maamam ja Serigne Touba Cheikhul Khadim, mu teg ko ci loxol yonent bi, mu jébbal ko suñu borom. Waaye am nañ ci yaakaar ndax moom ku ko xam-xam ko ci diine, xam ko ci dëggu, xam ko ci lislaam, moom Serigne Moustapha Saliou. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon làmb ji ci diggante Ama Baldé ak Franc. Franc daan na Ama Baldé. Liss Ndiago ak Lac Rose, Liss Ndiago moo ko daan par kaw. Waaye ñu leen jox dig daje fii ak ci kanam tuuti ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar.